Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale ak seen actualité géopolitique mondiale, di ko tàmbaleeg njiitu jëwriñ ji nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Démb da doon dajale partem bi nga xam ne mooy PASTEF, ginnaaw bu ñu dekkiliwaatee ci rey bi nga xam ne nguur gi fi nekkoon leen faagagaloon. Ñoom dekkiwaat nañ ba jël nguur gi, ba commencé waat amal seeni activité politique. Léegi nag, lii nga xam ne moom la njiitu jëwriñ yi di Ousmane Sonko xamal mooy maanaam parti bii di PASTEF dinañ ko réorganiser waat, dinañ ko réstructurer waat ak dinañ ko redynamiser waat. Mooy maanaam dinañ fexe ba organisation bi nga xam ne moom doon doxee ñu toog ñu defaraat ko. Dinañ fexe ba structure yi nga xam ne ñoo ci nekkoon ñu defaraat ko, fexe aussi ba suqali ko mu gën a am taxawaayam ci at yi nga xam ne ci lañ jëm. Wax na aussi ancrage yu maanaam parti PASTEF ci lii nga xam ne moom la ñuy wax le panafricanisme. Te loolu sax dina tax ba ñoom ñu dem seeti dëkkandoo yi nga xam ne demaguñ fa, mooy Guinée bu Doumbouya, Burkina bu Ib Traoré ak Mali bu Assimi Goïta. Waaye ci fànn boobu noonu dama fay teg benn baaraam, ndaxte wax naa leen ne lii nga xam ne moo xew ci réewum Sénégal, muy alternance démocratique yi nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy naw, ak sunu ancrage ci kuréel yi nga xam ne mooy CEDEAO ak Union africaine, ñu jàpp ne ci mbir yooyu lañ mën a faire bouger les lignes, mooy mën nañ si lañ mën ñoom si lañ bëgg a sukkandiku pour maanaam mën a fexe ba seenu politique de souveraineté ñu mën ko am. Mbir moomu soo moytul du yomb, ndaxte wax naa leen ne kii di Ibrahima Traoré, kii di ñu koy waxatee général Abdourahmane Tiani ak Assimi Goïta, ñoom dañoo won ginnaaw CEDEAO, tëgg seen yoonu bopp, bëgg tëgg seen xaalisu bopp. Te maa leen di wax ne leen am na kenn ki nga xam ne bokk na ci géopolitique yi réew Mali, wax na ne ñoom gisuñu seen bopp ci CFA te gisuñu seen bopp ci koppar bi nga xam ne moom la ñuy wax ECO. Te xam ngeen ne dina jafe kii di Ousmane Sonko déjjati militaires yi ci lii nga xam ne mooy seen gis-gis, ndaxte ab démocrate, yaakaar naa ne pour mu déggoo ab autocrate lu jafe lay doon. Donc mission boobu noonu, waxuma la ne mission impossible rek, waaye dina jafe ba Ousmane Sonko ak ñoom ci démocratie bii nga xam ne la ñuy sukkandiku ak ci lu ñuy wax liberté ak ak yelleefu doomu aadama, ñu mën a ànd ak ay militaires yi nga xam ne gis nañ seen taxawaay bu ñu commencé nekk ci nguur gi ba léegi, taxawaay bii nga xam ne dañ koo am. Répression bi jéggi na dayo, liberté yi ñu ngi koy tënk ci askan yi nga xam ne ñooy yeewoo Burkina ak Mali. Donc dina jafe pour ñoom ñu mën a sukkandiku ci réew yi nga xam ne ñoom ay militaires lañ pour mën a amal réforme yi nga xam ne moom lañ bëgg CEDEAO am ko, Union africaine am ko, lii di kii am ko. Leen li nga xam ne aussi mën naa leen ko wax jëm ci actualité africaine bi, xam ngeen ne maa ngi leen di wax ne leen Afrique, maanaam ñun suñu première noon mooy suñu ñàkk booloo, mooy suñu ñàkk jiboo. Te lépp li nga xam ne moom la ñu occidentaux yi rawee bokk na ci déggoo bi nga xam ne dañ koy déggoo sur l'essentiel, ndaxte xam ngeen ne réew mu nekk am na identité, waaye ñoom dañuy sukkandiku ci lii nga xam ne mooy seen intérêt général, ñoom ñëpp ñu tënku ci. Ndéem ay divergence day am ci réewum Allemagne ak France ak yeneen réew yi, mais teewul dañuy ànd. Ci loolu sax laay ñëw pour wax ne fii nga xam ne moom mooy Union européenne, ñu ngi waajal seeni élection yi nga xam ne mooy le Parlement européen. Waaye ci Parlement européen boobu noonu, ci réewum France dafa am ku ñuy wax Jordan Bardella, moom mooy favori ci sondage yi, ndaxte sondage yi ñu def yëpp moom moo raw. Waaye dafa am benn mbir bi nga xam ne moo xew aussi Union européenne, nekk une démocratie di jàmmaarloog Russie bu Vladimir Poutine. Ñoom lu ñu gis lépp li nga xam ne ay parti d'extrême droite la nekk Europe, ay xaritu Vladimir Poutine lañu. Ma bamtuwaat ko, lépp li nga xam ne parti d'extrême droite la, ay xaritu Vladimir Poutine lañ. Te wax nañ ne Vladimir Poutine dafay dugal loxoom ci parti yooyu noonu nga xam ne leen di influencer ba ñoom ñuy diingat kuréel gi nga xam ne ca lañ nekk. Xam ngeen ne kii di njiitu Hongrie di Viktor Orban, xam ngeen ne moom àndul ak ndimbal yi nga xam ne dafa war am ci réewum Ukraine. Slovaquie ñëw feelu ko. France aussi jàpp na ne taxawaay bi nga xam ne dañ ko am ci wàllum Fédération de Russie nekkul taxawaay bi nga xam ne moom la waa France war a taxawee, ndaxte Emmanuel Macron mi ngi wax wàllum yónni soldat ak mbir mi ni mel. Moom nag ci élection yi nga xam ne mooy élection européenne yi, Ñu bëri dañ ko tuumal ne ñoom ay suqu Vladimir Poutine lañ, mooy maanaam ñoom dañoo nekk biir Europe di dundee démocratie européenne ba pare di diingat, di jàppale ab régime autocratique. Loolu sax tax na ba kii di Jordan Bardella indi ci ay weddi, ay keddi tuuma, ndaxte ñëpp ñi nga xam ne ñoom lay jàmmal lool ci élection yi, ndaxte ñoom bu ñu ñëwee dañoo wax ne euro baaxul, Union européenne baaxul, ba pare ñoom gis ñu leen li nga xam ne daal luy dooleel Union européenne la wala lu koy dëgëral ca la ñuy dox. Te mu nekk nag parti d'extrême droite yi nga xam ne yépp Europe lañ nekk. Wax naa leen ne Slovaquie, Hongrie ak Autriche, ñu ngi koy waxatee Pays-Bas, lépp li nga xam ne daal ñoom bëgguñu gan seen réew, mooy bëgguñu étranger seen réew, ñu leen di duppee ay parti nationaliste wala ay parti d'extrême droite, ay xaritu Vladimir Poutine lañ. Te Vladimir Poutine moo nekk seen ginnaaw di leen dooleel, di influencer, di ger lii nga xam ne mooy ñi nekk ci Parlement européen bi ak ñii nga xam ne gis ngeen ne Marine Le Pen xaritu Vladimir Poutine la, te weddu ko benn yoon. Dem na seeti ko, mu dalal ko, dalal ko tapis rouge, moom ak ay naataangoom kii yu bëri, Union européenne yu bëri. C'est juste pour te dire que démocratie, charme bu mu am mooy yow mun ngaa bokk ci démocratie. Moo tax ba ma wax leen ne intégristes yi gën a mag ci àdduna bi, ñu nekk ay taliban, ñu nekk ay algériens, ñu nekk ay marocains, dañuy dem ci dëkk yi nga xam ne dëkku liberté la, ay dëkku démocratie la, ndaxte ñoom xam nañ ne fa ñu bokk, ñoom am nañ mbir yi nga xam ne bu ñu ko bëggee kaas, duñ leen ko may, dañ leen di jàpp, tëj leen ci kaso bi wala ñu rey leen ci. Léegi xam nañ ne démocratie ak lu mu metti metti metti, yow say ak ak say yelleef nañ ko sàmm. Moo tax nga gis leen ñu fees del dëkk bu ñuy wax Londres, di def seeni waaraate du mu gën a tàngee, nu mu gën a taree ci fii nga xam ne mooy place yi gën a siiw ci Londres, di ko def Europe, parce que démocratie mooy consacrer la liberté de la pratique religieuse, la liberté d'opinion, la liberté d'expression. Moo tax yenn ñaawte fii buy am jëm ci ñi nga xam ne dañuy wax ay autodafé du Coran, mooy maanaam yeneen ci nga xam ne dañuy jël di taal li nga xam ne mooy alxuraan. Loolu parce que liberté yi néew ma ne lu baax la, parce que ba leen gisee ay problème mu Charlie Hebdo, mooy maanaam liberté moo mel noonu. Liberté dafa am ñu ku nekk sens bi nga xam ne fa nga koy jëriñoo ak na nga koy jëriñoo yi. Des fois nag mën na nekk luy yee fitna, waaye comme ñoom dañoo woote liberté, moo tax ma ne leen de loolu modèle bu leen gis rek am na ngëneel, am na safaan bi, mooy am na la ca baax, am na la nga xam ne baaxu ci. Te ñii nga xam ne ñoom ñooy ay autocrates yu bëri, bu ñu dawee ci seen réew yi, ci démocratie la ñuy dem pour mën a di jibal seen baat, di jibal seen kàddu, di jibal seen opinion. Donc loolu benn parenthèse la. Ñëw nag ci beneen mbir bi nga xam ne amaat na ci front bi, maanaam seen xarit Vladimir Poutine jël na décision ne léegi lépp li nga xam ne exercice militaire la, nañ ko amal ci frontière Ukraine. Léegi gis ngeen ne menace nucléaire bi dellu soit na ci kaw taabal bi, ndaxte wax naa leen ne kii di Vladimir Poutine, bi mbir bi tàmbalee ba léegi, bii mooy énième fois muy yëkkati kàddu nucléaire di ko jëmal ci opération spéciale am bi. Xam ngeen ne moom mu ngi amal ay song yu métti jëm ci askanu Ukraine yi nga xam ne chaque jour dëkk yi nga xam ne ñoo jóge front bi, li ko mel ni ay Kharkiv, ay Zaporizhzhia, ay Donetsk, ay dëkkuwaay ñu ngi koy bombardé, ay bakkan di rot jóge ci askanu Ukraine. Te occidentaux yi tamit jël nañ seen motuwaay ñoom tamit pour fas yéene taxawu lii nga xam ne mooy réewum Ukraine. Léegi nag tey am na benn song bi nga xam ne am na ci biir fii nga xam ne mooy frontière Ukraine ak Russie, ñu koy wax Belgorod. Lu mot ay 6 bakkan faatu fa, am ay ñu bëri ñi nga xam ne ci am ay gaañu gaañu. Loolu tax na ba kii di seen xarit Vladimir Poutine wax ne nañ dekkaliwaat lii nga xam ne moom mooy exercice nucléaire yi, mais bii yoon ci frontière Ukraine. Te moom dafa waxoon ne nucléaire kenn du ko laal. Wax na ne réewum Fédération de Russie dina sàmmonteeg lépp li nga xam ne mooy maanaam lépp lu jëm ci traité de prolifération nucléaire. Waaye gis ngeen ne saa yi ko soobee daal mu yëkkatiwaat menace nucléaire boobu noonu, tekkaat ko ci taabal bi. Léegi nag loolu ban njeexital lay am, Yàlla rek xam. Mais kii di Sergei Lavrov, nekk ministre des Affaires étrangères bu Fédération de Russie, moom dafa xam ne sàkkuteefu européens yi pour maanaam mën a tëj ci réewum Ukraine ci ay sanctions, ci ay mbir, loolu dafay lajj. Ñoom mënuñu fexe ba isolé lii nga xam ne moom mooy réewum Fédération de Russie. Li leen bëggoon indi seen round up de l'actualité, seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal bon début de semaine.